Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Jërë ngeen jëf mbokki internet sans limite sen.com, ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen chaîne préférée, di am mbégte ak kontaante di leen retrouver saa yu nekk. Tey nag ñu ngi fii ci Petit Mbao, dem seeti ki nga xamante ne moom mooy suñu tata Tarama, docteur Diegui, ngir amal ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Tarama, du ñu guddal trop, dañ lay bàyyi nga nuyoon teeg internet yi.
Waaw, sama xarit, maa ngi lay nuyu. Waa yéen sans limite, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, ñëw ngeen, ubbil naa leen bunte yi, macha Allah.
Tarama, li ñu lay njëkk a laaj rek mooy que ni dañoo gis ni si sa tur da nga cee yokk li nga xamante ne moom mooy docteur Diegui. Ñu bëggoon a xam lan moo tax loolu.
Waa, docteuru Jeeg gi de moom dafa yàgg. Docteuru Jeeg gi moom mën naa ni ba may nàmp la woon lañ ma tuddee woon docteuru Jeeg gi.
Comment noonu?
Waa, ndax dama doon nàmp sob lool, tarkal la sob lool sax. Waaw, bi ma tollee ci dox ak di jàng raam ak di kii di felaale ak di sànneeku, xam nga jeeg da nga ko judduwaale. Xam nga am na loo xamante ne si da nga ko judduwaale. Waaw, dama ko judduwaale sob geeg cëfër cëfër geeg yooyu. Waa, sama yaay ni kii de bu màggee tarkal la. Waaye defe naa ne ba ma màggee wane naa ko la nga xamante ni si moom la doon wax, di ko wax ci xolam ak di ko mébét. Waaw, ba ma màggee wane naa ko. Waaw, macha Allah. Docteur Jeeg gi nag biñ ma koy tuddee boobu yàgg na, yàgg na. Boobu mën naa ne aw ma sax doom, yàgg na trop. May ne yëngu ci comme nii ngeen fi fekk fer yi, sër yi, cuuraay, ma ci yëngu di jaay, di conseiller jigéen ñi, di waxtaan ak ñoom. Ba sama ay copines sax ñoo ma daan wax: "Yée Rama daal, yow moom yow yaay docteuru Jeeg gi." Docteuru Jeeg jooju nag law law ba macha Allah, bi ma ñëwee Wal Fajri, docteur jooju daal di law. Loola waral docteuru Jeeg ji.
Mu mel ni ci say xarit rek la moo bi jóge. Waaye man dama am question boo xamante ne nii il va falloir ma laaj la ko avant ñu gën a dugg ci waxtaan wi, te mooy que ni xëy na Sénégal dañuy gis ne bu ñu gisee ab jigéen buy def ay tagal yu baax ak yooyu noonu, dañuy ne dafa jonge. Ñu bëggoon a xam nag, tata, lan mooy jonge?
Dugg nga fu xóot, fu neex, foo xamante ni si dinaa la fa tontu. Xam nga ci sama émission toujours dama koy wax daan ni tagal du jonge, def tay baas xiic mbal du jonge, filaale sànneeku du jonge. Xam nga lan mooy jonge? Wax naa ko ci sama benn émission, nee naa leen boo jongee te baaxoo, sa jonge zéro. Wax naa ko ci Marodi TV, dinaa ko waxaat fii seen limite, ah, ci seen limite dinaa ko fi waxaat. Nee naa boo jongee te baaxoo, sa jonge zéro. Boo jongee te doo dégg ndigal, sa jonge zéro. Te muy dëgg. Gis nga, jonge du ci nii rek jënd ay fer, kàcc kàcc, togg ci mbana, yàq ci booli, jangar jag, déedéet. Jonge du danga koy wane. Mën naa ne sax nag ku la xool xam ne kii jeeg bu jonge la, jeeg boo xam ne la tubaar fa kàlla, macha Allah, jeeg la ci biir jekki. Waaye sa borom kër da koy njëkk a wax, da koy njëkk a xam. Ni mu koy xamee moo di da ngay sant naa, noppil noppi naa, bàyyil bàyyi naa, bul dem toog naa, loo bëgg yaa ko teree neex. Loolooy jonge. Waaye tagalu, def tay baas, def kii, ne ci téléphone yi, ne ci kii, du jonge.
Maanaam jonge mooy déggal sa borom kër.
Sa biir kër ak ci say goro, jarbaati jëkkër ya, njëkk jigéen ya, xaritu jëkkër ya, waaye quartier ba sax. Waaye loolooy jonge. Waaye jonge di ko wane nii rek, te bu la sa jëkkër ne benn nga ne ko 150, loolu tax nag ñu naan jeeg bu jonge. Gi nga cell wax la pat liñ naan aka bon ci bët, waaye aka baax ci jeeg. Jeeg bu borom kër di waxal nga ni pat, jàpp sa self, xool ko ni nii, daal di ni sab tànk. Boo duggee ci biir néeg di nga ko régler te doo xuloo.
Doo xeex. Waaye ràll ràlli, xuloo, xeex, booleeg naan damaa jonge. Bu ma bàyyee it wiiri wiiri jaari ndaari, bu ma bàyyee it day ñëwaat ndax xam na li mu doon. Du jonge.
Mu mel ni donc jonge ci attitude la rek. Ci noonu ma bëggoon a xam ndax jonge dañ koy jàngal jigéen.
Waa, am na xale yoo xamante ni si nag dañuy judd rek jonge, comme li ma la wax sànq. Am na xale yoo xamante ni si dañuy jonge, mais am na ñoo xamante ni si faaw ñu jàngal leen jonge, ndax ci yar la rek, ci yar la, yar lay commencé. Comme yow mi nga xamante ni si yow yaay jigéen, am sa doom, nga naan ko xale nii lay tooge, xale nii lay waxe, xale nii lay defee. Bés bu Yàlla dogalee nga dem ba war a toll ci borom kër, ñu naan la jigéen kat nii lay def, sa jëkkër bu waxee bul ko tontu, sa jëkkër li mu bëgg na la ca fekk, li mu bañ sori ko, di waxtaan ak yow, jàngal la ci lu baree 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 bare. Mais am na jigéen ñoo xam dañuy rëy, te ku rëy doo mën a jonge, ndax bu fekkee sa jëkkër dafa merook yow, tëdd ci kaw lal bi, nga tëdd ci kaw lal bi, mu féete gauche nga féete droite, jonge du fa feeñ. Kobos ko nga lawaay, melal ni ku fudd sànneeku, mel ni ku fudd rek daal di koy dóor loxo, mbaa nga mel ni ku tourné rek daal di koy teg tànk. Waa loolu boo ko defee, yaakaar naa ne xuloo ba du dem fenn. Bu wàccee tëdd si suuf, fekk ko ci suuf. Am na loo xamante ni si boo ko dëkkee, wallaay am na dootu la def sax dara, dootu la ko def. Lu muy def da koy xalaat. Waaye jonge, dama jonge, waaye damay takk sama sër bu ma sama jëkkër soxlaa, bokk it du jonge. Jigéen du woddu jëkkëram. Jigéen du woddu jëkkëram rek, jooja jigéen jonge wo. La ngay faj doo ko faj ci woddu sa jëkkër. Tarkal la, danga koy jox mu lekk ba suur, naan ba màndi, nga defal ko lu tàng, mu reer reeraat. Looy faj nga doog koo faj. Reer nag ñaari façon la: dangay reer reeraat, ndax góor du reer benn reer. Sopp ma ko, dama bëgg góor guy reer ñaari reer. Boo reeree ba pare, ma defal la lu tooy, tarkal la, nga daal di reeraat. Boo meree ma ko bos la. Waaye yow ki nga xamante ni si danga koy defal mu reer reeraat, nga jox ko ataaya ju tàng jër, def ci jinjeer, nopp yee saxaar, nga jàkkaarloog moom, def sa yu baax. Boo dee ab jeeg, nga def chemise de nuit bu daame, mbaa nga def sër, def ci say, teg ci say fer, defar sab lal, tubaar fa kàlla, macha Allah, ba mu baax, cuuraay la gilli. Waa yaakaar naa ni kooku kat boo ko kobosee mu kobos la, boo ko kobosul mu kobos la. Waaye foo ñaaral jeeg takk sa sër, takk sa ndigg, jeeg bu koy def jàpp nga ci concol kuy daw. Jeeg du woddu jëkkëram, bokk ci jonge.
Xëy na wax ji am na solo, jigéen dafay oyof. Ñu bëggoon a xam aussi jigéen dëggantaan yan attitude à part loolu la war a am ngir mën a téye dëggantaan këram.
Mooy yi ma la wax rek: réglé, dal, jàpp sa jëkkër, bulut xarit, bulut àndandoo. Sa jëkkër na la doy sax, sa xaritu jëkkër nañ la doy. Waaye nag dafa am foo yem ak ñoom, ndax xaritu jëkkër doo reetaananteeg moom, di tàppanteeg moom, doo kottanteeg moom. Xaritu jëkkër doo ko may muy dugg ci sa biirum néeg naan galas ci sa kaw lal tëdd, ndax góor ñëpp a fiir, góor ñëpp dañoo fiir. Te loolu boo ko defee rek mën naa yàq sa sëy. Benn ci li yàq sa sëy. Ñaareel ba, xuloo bu dëkk day yàq sa sëy. Boo xuloowul ak sa jëkkër, yaa ngi xuloo say goro mbaa yaa ngi xuloo say njëkke, day yàq sa sëy. Boo jàppee sa jëkkër, jàpp say mbokki jëkkër, jàpp jarbaat yaa xarit ya, kooku di nga am sa jëkkër. Civilisé lool nag, waaye it set wecc moo ca njëkk. Set wecc, set ci biir, set ci biti, bañ a set setu ganaar, set ci biti. Booy génn def ba mu baax. Bu sa jëkkër ñëwee nga dindi sa périg sànni, sa bopp ba ni cuxur ànd ak xet. Boo ko defee yàq sa sëy. Waaye boo civilisé lool, Ci li ngay ci ñuy téye sa jëkkër, ci ñuy téye seen jëkkër ci ngay bokk. Am yar, waaye it am fulla, am fayda, am personnalité, ba lépp lu ñu wax sa jëkkër dina taxaw kat daan ne ah, loolu sama jabar defu ko, ndax xam naa ki mu doon. Kooku dina tax nga téye sa jëkkër. Gàtt làmmiñ, gàtt tànk, te fooy dem tàggoo, kooku dina tax nga téye sa jëkkër, ndax sa jëkkër day am ci yow confiance. Waaye bu fekkente ni si booy génn danga naan maa dem ci boutique bi, génn jubali marché Zinc, jóge Petit Mbao ni xaaral ma dem ci boutique bi, jub 44 bi romb la nga ni ci cëpp daal di jubali marché Zinc, dana yàq sëb sëy. Jeeg bu koy def doo tëy sa sëy. Gis nga góor mënulaa lekk, mënulaa rey, danga koy jox la mu moom, mu jox la li nga moom. Dëgg moo njëkk te mooy mujj. Ku ne ci dëgg te dëggal te dëggu di nga moom sa jëkkër. Waaye nañ ma Yàlla baal, nañu ma baal, ay fen boo ci nekkee sëb sa yàqu. Ab jeeg du nettali, ab jeeg du fen, ab jeeg du ruumandaat, ab jeeg day doon jeegu puso di ñaw, waaye jeeg doon jeegub lañ set, mbaa nga doon jeegub marto di toj di tasaare, boo ko defee sëb sa yàqu. Yii da laa bëgg jigéen ñi sax ci, ndax ku ci sax ci fulla ak fayda ak jom, barki yonent bi, da ngay moom sa jëkkër.
Xëy na lu jigéen jonge jonge aussi dafa war a am caractère. Ah, loolu leer na. Ñu bëggoon a xam aussi, Tarama, gis nañ jamono ji bari na jigéen ñi nga xamante ni dañoo am seen liggéey di ko liggéey, am ñoo xam ne dañuy jàng te pourtant ñu ngi ci néegu sëy. Ñooñu noonu la nga leen di conseiller pour ñu mën a gérer ko seen foyer? Parce que nag, qu'on se le dise, amuñu yenn jot yi.
Loolu ba ma ci laajee dama ciy sawar, ndax man mi di wax ak yow, man damay liggéey. Vendredi laa am, samedi, dimanche, te vendredi sax lu ci ëpp damay dem reportage, kon samedi ak dimanche laa am. Waaye nag macha Allah, maa bëggoon émission bi tey ji ñu defe ko ca sama kër. Danaa toppatoo la ma war a toppatoo, jege samay doom, jege sama borom kër, lépp lu mu bëgg suba ba jant soma ne ca. Jeeg daal, bu dee da ngay liggéey wala ngay jàng, am nga koo xamante ni si tegal teg nga ko ci sa kër, ndax léegi kenn toggatul, ndax boo xëyee fudd ne alhamdulilahi rabbil alamina, dangaa war a dóori waar. Bu fekkente ni si amoo fuñ lay faye sax, yow del dem di jënd ak di jaay, di kocc koccal, waaye du tee nga bàyyi xel sa kër. Ndax yaakaar naa ne jeeg bu jóge ci kër di dem di liggéey, bàyyi nga fa koo xamante ni si war na laa mën a kanamal, war naa mën a gannaawal. Dina baax ci say doom, dina baax ci sa kër. Lay baax ci sa jëkkër nag moom yaa koy def. Lay baax ci sa jëkkër yow yaa koy def, ndax jaajëf kat dafa gàtt, waaye koo ko wax xolam sedd. Samedi ak dimanche gàtt na waaye gudd na, du yaa ko moom. Bay ci sa waar, def ci li nga ci war a def lépp ci samedi ak dimanche, ba lu ko naqari woon ca lundi ba jeudi, waaye da koy neex ci samedi ak dimanche. Waaye boo nee damaa dóore woon waar, damaa ñëw sonn, samedi ak dimanche bi kat moo jànk bi na togg rek, naa bàyyi mu nangam rek, naa bàyyi. Yow kon luy sa rôle ci biir kër gi? Te nga ne dañ laa takk ci farata Yàlla, sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga toog bëgg a sëy, war faa mën a jur doom yu baax. Lan mooy sa rôle ci kon ci biir kër gi? Doo togg, doo profito lépp lu sa borom kër namoon nga toggal ko ko. Am na loo xamante ni ci sa loxo bii lay jóge, def say jus yu baax yoo ci mën a def ci lu mu bari nag doyul, def ci say bouteille, dugal ci sa frigo chaque jour ak la muy naan. Jeeg buy liggéey wala jeeg buy jàng, samedi am na, dimanche am na, ndax njàng moo gis dafa am àllarba. Waaw, bu ñu ko defee moom seen jëkkër.
Kàddu yi am na solo. Mbokk internet, ñu fàttali leen que ni ñu ngi toog ak Tarama, suñu tata, nekk docteur Jeeg ji. Xëy na day jaadu rek parfois tamit ñu dugg nag ci société bi, am loo xamante ne nii dañ koy laayante biir ak jeeg yi. Tata Rama, gis nga ni jamono ji ñu ngi ci seddaay bi, lan mooy tendance su seddaay bi?
Làngu fu xóot dootoo ko defati. Seddaay bi tarkal, sedd bi ñëw na, jaasa ëpp, yaram yi day xar, néeg yi tubaar fa kàlla, macha Allah. Damaa bëgg muy nugg, bëgguma àndo électrique ci sedd. Am na jeeg ju koy def. Sans limite bii damaa bëgg ñu di ko déglu. Sedd bi ñëw na, jeeg ji nañu am fayda, am jom, jomi fóot mbàjj. Jeeg ji nañu am fayday boyal, amul dama tayal wala fa ma ne mënuma faa boyal, appartement ba ma yor dafa xat wala aw ma ànd. Da nga gis sa jeeg boo xam ne amul ànd, day am jeeg bu amul ànd, parfum chambre yi lay jënd wala mu jënd àndu électrique.
Daa mel ni ànd bi ngay boyal moom moo ëpp cas.
Laa ilaha illallah, moo ëpp cas ak ëpp cas. Dama bëgg nga boyal ànd bu yanj, lay sa doom ba mu nooy. Gi nga boo layee sa doom ba mu nooy, ba këriñu dee yeeg xeeru këriñ yi nekk ci biir ànd yi, ndax du ci ñàkk, daa di koy wooy, jël këriñ bu dijj jiital ca biir, boyal lu bari, daal ci daal di sotti, xaw koo suul tuuti ba mu des digg ba tuuti rek, ba doom bi tàng jër, nga suul ko. Waaye nga la, waaye nag utal sa cuuraay lu neex. Sedd bi, xam nga lu ma ci neex? Saraxataan ak gowe xooj. Gowe xeet, gowe xooj la ñu yeewee góor ñi. Gowe xooj moom nga yeewee góor. Góor dina tëdd ba biddanti ci sedd bi, ndax sedd biddanti da cee yomb. Nga ni nii sa ànd, daal di jël doomu gowe bu toll nii bu guux, daal di koy teg ca ànd ba, dana xeeñ te du saxaar. Gowe xooj bu ko defee, xet googu di ko dugg, day xam ni bët set na, danaan yee bët set na. Mooy boo jóg rek te fudd te jéem a sangu te wëy te liggéey dóori waar. Goowe xooj bi, saraxataan, nàkku jidda mooy pour sedd. Importé yi baax na lool, dama koy jaay, neex na lool it, waaye dama ko sopp ci tàngaay. Waaye gowe xooj mooy des ci néeg, nàkku jidda mooy des ci néeg, cadda mooy des ci néeg, ñaame mooy des ci néeg, saraxataan mooy des ci néeg. Loolu mooy pour sedd. Ñu jël mbàjj yi, fóot ba mu set, weer ba mu wow, suur ko ba mu xeeñ, pompe ci yu baax yee, gis nga yu baax yee, pompe ko ci mbàjj yi, dëpp. Waaw, boo xëyee bu guddee nag, tubaar fakàlla, macha Allah, ngalal sa dara bu weex taal, jël sa mbàjj mu xeeñ neex, daal di koy sànge sa jëkkër. Waaye lu mu nam? Du nam dara, du nam dara. Bu dee couette yi la, comme genre couette yee, am na yoo xamante ni si seringue la ak piqûre am. Docteur day piqûre ak docteur rek.
Tata, piqûre moom yéeme na di.
Laa ilaha illallah, dañ ko naan duut ci matelas bi mu daal di tas, nga ni ko duut ca njegenaay la mu daal di tas ne ca biir. Ndax njegenaay yi léegi li ci nekk ci biir comme kii lay mel, comme coton. Boo ko jëlee rek, seringue bi rek piqûre mu ne ca biir. Bu ko defee bu tëddee, ah, day nelaw dégg jàmm. Waaye jël sa mbàjj lal ko, sàngoo ko ren ba déwén, ba sedd bi jeex, nga lem mbàjj mi dugalaat ci kii bi, denc. Am na ñoo xam sax duñ ko denc, dañ koy jël teg ko nii ci bu ñu lalee ba pare, jël ko teg ko nii ci kiiwu lal bi, bu ñu tëddee ñëw teg ci seeni tànk. Mbàjj ma di lal suuf, di jël suuf, di jël poussière. Booy paase ñu kuy paase àbb la mbàjj mi lal ko ci suuf. Mais nañ waxante dëgg, looloo fi am.
Kër goo dugg fekk ñuy paase mbàjj la ñuy jël jiital ko pour mu gën a dëll. Mbàjj ma jël suuf. Waa mbàjj mu xajam bay bëgg a dee nag nga jël ko daal di koy sàng sa jëkkër. Waa di nga am li la neex. Doo mës a am li la neex. Nañuy fóon mbàjj yi. Ku mën a changer mbàjj changer, at mu ne ak la cay xew. Couette yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Ku mën a changer mbàjj changer, ku mënta changer nga fóot ba mu set. Man daal lii laa bëgg.
Am na solo. Xëy na ñuy fóot mbàjj yi, ñu xam tamit ne ab jeeg tamit dafay set, comme ni nga ko waxee sànq ci njalbeen bi. Waaye man daal dafa am lu ma jaaxal, mooy que ni bu ñuy wax waxi jonge, jigéen rek la ñuy wax. Xanaa góor warul jonge?
Laa ilaha illallah, jonge pire. Góor yi dafa war a jonge di. Góor rek dafa war a jonge, moom it am ay accessoire am comme ni ko jigéen amee.
Mais jàpp nga ne góoru Sénégal loolu mu ngi seen bopp?
Am na ci ñu jonge, am na ñoo xamante ni sax nag ñoom dara safu leen, dara bëggaju leen. Yow miy jeeg sax booy def jonge gi sax du leen duñ ko gis ba ñoom ñu jonge. En général nag góor ñi gën a jonge ñëpp ay géwél lañu. Nañ wax li fi ne. Góor ñu jonge ñi presque ñëpp ay géwél lañu, parce que góoru géwél day kiiwanteeg soxnaam, day xeexal soxnaam.
Solidarité.
Waaw kay, lu kële am day bëgg jabaram am ko. Loolu lépp ci jonge la. Yow di ngay romb mbubb mu rafet, nit sol ko, nga ni yii lii de sama jeeg ba bu ko soloon ci moom lay dàq, daal di jël loolu daal di koy jëndal sa soxna indil ko. Loolu lépp ci jonge la. Léeg-léeg nga romb yaax boo xam ne tarkal la, nga tëlli jën ya daal di kii nen ba daan ni nii, nga ni waaye lii sama jeeg ba de bu ma ko jëndalee ba mu ceeb ci. Waaye ngal la waay, bul ne rek góor waruma, man góor laa warumaa jënd lii. Waxaaleel bu dee mi ngi ci sa poche, jëndal te indi mu ceebal la ci ceeb bu mel ni jàmm. Dàll bu rafet boo romb ni lii kat ca sama jeeg ba la romb la jekk, jëndal indi boo ko mënee ci kaw nga mën ko, jëndal indi jox ko sa jabar, booleeg jonge. Ndax ñun jigéen dañoo bari caprice, léeg-léeg ñu jooy jooylu, léeg-léeg ñu def suñuy façon, waaye du tee nga daal di ñuy nax nag, daal ñu waa lan da ngay natt sa bopp. Xam nga ab jeeg day na daa war di natt boppam, di jooy jooyloog léeg-léeg mu daal di mer ak yooyu, nga koy di xool ba xam kii kat au début nam ma bëggee woon ba léegi, ba xam mi ngi ma koy bëggee ba léegi am déet. Bu ko defee mu lay raay di la laaj lan la, lu xew, waaye yaa boy lan la, man bëgguma nga mer la. Yooyu yëpp ci jonge la. Waaye lan ngay mer, xam laa wax, yaa xam deewal nangam nangam, loolu du góor gu jonge. Te góor ñi it seen jabar yi li ñuy def nañu ko gis, di sangu ba set ñoom it par guddi, sangu ba set, génne caleçon bu weex tàll bu dang, bëgguma bu yëmbax, caleçon bu dang daal di koy tëdde, wane seen bopp. Léeg-léeg nga fudd, léeg-léeg nga kii. Xanaa xamoon ni góor gu jonge mooy jaaxaan, mooy tëdd di jaaxaan. Góor guy tëdd di lemu mbaa muy dëpp rek jongewul. Góor gu jonge day tëdd jaaxaan, say jabar di def ay dégagement ma kii, xam nga. Bu ko defee nga daal tëdd, jël say loxo daal di ron ci sa bopp, di ko maatu, di ko lug, di ko xool. Loolu daf ñuy neex. Waaye ñëw rek daal di dëpp, maa ngay jàmba naan damaa amee bëñ ak sama biir day metti. Loolu pour lan? Loolu góor jongewul.
Kàddu yi am na solo. Mu mel ni benn lam du mës a mën a yëngatu. Góor dafa war a jonge comme jigéen dafa war a jonge. Taarama waxtaan bi nag neex na, mais ñu ngi ci jeexintalu émission bi. Ñu bàyyi la rek nga jox ñu quelques secrets rek balaa ñuy tëj.
Waaw, émission bi macha Allah am na solo, am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Te bu ma sañoon du ma sa jeex, bu ma sañoon du ma sa jeex. Waaye jeeg ji man ci ñoom rek laay wax, jeeg gi rek laay waxal. Bëgg naa daal jeeg bi comme jeeg ji comme sedd bi ñëw na, ah nañu def ba mu baax, di togg togg yu neex te tàng, togg yu tàng jër te bees, te bàyyi congelé. Di togg di dugal ci frigo di congelé, boo ñëwee di tàngal ak di dugal ci micro-ondes yoru ko, ferñeent ya dañuy dee. Nañuy togg togg yu bees tàq ci sedd bi, di ko taajal seeni borom kër, te bañ di doxi. Tey boyal la ma waxoon sànq moom laay ñëwaat. Nañuy boyal ànd yi, nañuy fóot chemise de nuit yi.
Chemise de nuit boo fóot tey, boo sol tey, boo xëyee na nga ko bàcc. Waaye fanaanoo chemise de nuit ba bët set, nga dugal ko ci sa tiroir, daa di génne beneen sol, sopp ma ko. Sër boo ci woddoo tey, yaa xam da ngaa ànd ak sa jëkkër, yaa xam àndoog sa jëkkër, waaye na nga ko bàcc, paase ko mu am pili, mu daal di jogo la foofa, daal di toj. Bëgg naa daal xale yi, lu ñu mën ci jonge nañ ko def, lu ñu mën ci góorgóorlu ci seeni borom kër nañu ko def. Di jënd ñoom miel mentholé ak ñoom chocolat chaud ak ñoom fraise, waa di ko rosa woo rek, di jàkkaarloo seeni borom kër, foofa daal di toj.
Waxoo ci célibataire ba léegi nag.
Ma wax ci célibataire, ñu muñ, nañu muñ. Célibataire yu góor yi nañu takki jabar. Xam nga am na ci benn kii bu ma dégg, xale kii naan sedd bi ñëw na, yërëm naa célibataire yi. Waaye bilaa yërëm naa leen nag, yërëm naa leen, yërëm naa leen. Yàlla na ngeen am soxna léegi boo xamante ne si day suur mbaaj yi, di leen ci muur. Yàlla baax na. Célibataire yu jigéen yi nañu góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Xëcc bu daggul dikk. Ah, sa classe bi, xëcc bu daggul dikk. Incha Allah léegi rek ngeen am borom kër. Bu ko defee ngeen ñëw ci Rama docteur Jeeg gi, mu yàpp leen, génn bagage yeeg kii yeeg yooyu jox leen. Xam nga Sénégal daal di jëm kanam. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan naa.
Xëy na kàddu yooyu moom suñu caméraman Bachir rek lañ koy yóbbante, mu takk jabar, parce que nag goro wàcc na temps yi, loolu laa dégg. Taarama, ñu ngi lay jaajëfal. Ce fut un plaisir ñu jàkkaarloog yow, waxtaan ak yow ci nekk nu jigéen ci biir kër gi. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal aussi ci teewlu bi, di leen jox dig daje ci diir bu dul yàggu dara. Jërë ngeen jëf.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay